Lii dañ cee juumati comme niñ juumee ci texte yi ñu bind yëpp yóbbu ko Conseil constitutionnel mu dàq ko. À commencer par la loi interprétative bi ñu fi créé woon jëm ci loi d'amnistie bi, te ñoom ñoo ne woon dañuy abroger la loi d'amnistie. Ñëw di interpréter. Conseil constitutionnel ne lii baaxut. Da nga leen dégg ñu waxaat ci. Def nañ ko ak CNRA la wala CNRM.
CNRM. Waaw.
Récemment.
Pour le contrôle des médias, Conseil constitutionnel dàq yenn dispositions yi.
Très bien. Léegi nag tey jii, encore une fois, man dama jàpp ne ñii ci liñ nekk mooy que dañuy déplacer le problème, c'est-à-dire ils essaient de mettre la poussière sous le tapis. Dëgg dëgg dëgg, li nga xamante ne moom mooy le vrai sujet, mooy sur le débat économique.
Économique, ah.
Nit ñi balaa ñoo voté ji day fekk ñu am luñ lekk. Loolu mooy dëgg. Te ñoom bu ñu bëggoon un débat sérieux sur les élections, la ñu war a def mooy ubbi liste électorale yi.
Très bien.
Lu tax révision ba léegi président Bassirou Diomaye jëlul décret pour ubbi ko? Et pourtant war nañ ko ubbi. Moom war na prononcé wu leeral sénégalais yi ndax ñun dañuy dem ci élection locale ou pas, parce que Pastef fi mu toll nii, chaque week-end nga gis seen DG yëpp mobilisé wu, kenn ku ci nekk sa biir dëkk ngay organiser ay RPI, réunion publique d'information. Loolu campagne la rek. Ñoom sax lan la ñuy informer sénégalais yi? Defoo leen fi dara, liggéeyoo leen ba pare yéen vous n'êtes pas d'accord avec le président Bassirou Diomaye, te chaque fois ngeen ne non, lu baax ci dëkk bi premier ministre ko def. Nan la ko defee?
Très bien.
Donc man jàpp naa ne encore une fois texte bii nii, man ni ma ko liiree, bu demee Conseil constitutionnel, Conseil constitutionnel da koy kejji fële. Comme
ñu dàqati ko rek comme ñeneen yi. Ablaye.
Waaw, merci. Damay rebondir rek ci li Moustapha wax sànq. Xam nga kii bu ñëwee di wax fi ay 2 ans au président Macky Sall. Président Macky Sall bi mu ñëw, politique énergétique, xam nga fu ko fekk? 500 mégawatts, 52 ans, 52 at.
Mais Ablaye, xanaa da ngaa Xanaa da ngaa naan bilan bi.
Waaw, déglu ma. Sénégal 500 mégawatts.
Yow itam bilan Macky Sall rek nga ñu nekk di wax sànq.
Mais Sénégal la fekk 500 mégawatts, 52 ans. 52 at. Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Senghor, 52 at lañ ci def. Li ñu doon produit ci énergie c'est 500 mégawatts. 1600 villages lañ électrifié Sénégal. Macky Sall ñëw ne xaaruma pétrole, xaaruma gaz. Sénégal daa tàng naaj wii Yàlla may muy ci jant ba nga xamul amul délai ba yow man xiyaam Yàlla di tukkal àdduna bi mu naaj wi dafiy ne. Mu indi politique énergie solaire boo xam ne mooy toolu courant yi ñu doon def. Xam ñaata la yóbbu courant bi? 1975 mégawatts. Centrale bi transformé gaz bi di ko yóbbu di ko def courant moo war a génne 314 mégawatts, muy 2000 mégawatts. Xam nga Macky Sall 12 ans yi ñaata village la ci électrifié? 2220 villages. Loolu moo indi heure de coupure yi wàcc, sénégalais yi ne ci digg àll bi am courant.
Jërëjëf.
Balaa maa ñëw ci loi bi nag, li may bëgg la. Association de malfaiteurs, 30 députés Pastef yi ñoo dajaloo pour seen leader nekk Si.
Association de malfaiteurs.
Pastef ñoom ñoom association de malfaiteurs la. Ñoom la seen leader demoon soo bëti waxal Mame Mbaye Niang lu dul dëgg. Ñu di xeex ba 89 personnes dee ci. Yàq ci alalu réew mi lu toll ci 246 milliards. Ñu jox leen pouvoir, jox leen assemblée. Léegi nag man li ma jaaxal mooy ñoom comme nee nañu Ousmane Sonko brandir na ne am na mën na day révision projet parce que Mame Mbaye Niang ma taxoon moom mënta nekk ci élection, am na dëgg ci moom. Ñaata yoon la ko wax? Bi mu defee 61 jours la dem Grand Théâtre daal di tàllal fooy weex, xaw ma ordonnance la, xaw ma ne rapport ne lii baa ngi nii, rapport baa ngi nii. Léegi Pastef mën nañoo toog ne ay la yéwén suñu kilifa waxul woon dëgg, mais nañ dem dindi ji benn projet de loi pour wane suñu kilifa li mu ñàkkoon wax dëgg pour mu bëgg a dugg ci élection yi. Sonko ba mu fi toogee ba léegi, saa yu defee conférence de presse taxal Mame Mbaye Niang ne Mame Mbaye Niang am na. Mais yow koo xam ne boo defee révision de projet, yow am nga lu leer loo xam ne Mame Mbaye Niang dañ koy jàpp jëli ji ko Canada ñëw dugal ko ci biir kaso bi. Yow Sonko nga am dëgg éligible. Waaw, léegi looy defee projet de loi pour am sa éligibilité? Kon li Sonko doon wax ci Mame Mbaye Niang du dëgg, parce que bu doon am na dëgg, am na ay rapport yu leer nañ te mën nañoo ubbiwaat projet bi. Du L29 ak L30 lay bëgg dindi pour dem. Pastef gàcce la ci ñoom. Li Ousmane Sonko wax ci Sénégal yëpp ci dossier Mame Mbaye Niang, ñu wàññeeku ne dem te bu muccee ci dossier Mame Mbaye Niang du dossier Adji Sarr bi, parce que boobu 2 at lañ ko ci tëj, corruption de la jeunesse boobu mënu cee mucc. Kon jàpp naa ne Pastef gàcce lañ am toog ne ñoom dañuy dem assemblée pour dem. Loolu nag bu fekkee Diomaye Faye am na fulla ak fayda, balaa Conseil constitutionnel di xotti lii, moom moo koy njëkk a xotti, delloo leen ko. Bu fekkente ne républicain la, Sénégal moo ko gënal lu mën am. Man xam nga éligible ma, dañ maa condamné 6 mois. Li Sonko di def man ci laa bokk, mais man ah xam nga man da candidat la mairie Ouakam. Te bu ñu watee loi bi man damay nekk candidat, dama dootuma. Bu ñu watee loi bi damay nekk candidat.
Waaw, da
te fi ma nekk nii dañ maa condamné man 6 mois. Am na sama yeneen moom yu ñu condamné 6 mois.
Comme
te pourtant taxul ma ànd ci loi bi. Lii li ñu wax sànq dafa am lu dangereux. Loi bi day taxal ne association góor jigéen yi ñu jàpp dañuy tëdd seen mandat ba mu jeex, génn nekk candidat, jël alali góor jigéen ji investir ko Sénégal, ñu am président góor jigéen, góor jigéen di kon ne law ci réew mi. Jaaykatu drogue yi dañu leen a sonal Sénégal, fu ñu tourné ñu jàpp leen te ay boromi alal lañ. Loi bi bu jàllee, ñañ ca condamné ay milliards la ñëw, ñu ngi ca kaso ba tëdd. Bu ñu génnee dañuy jël tànn koo xam ne trafiquant de drogue la, mu nekk candidat, ñu jël alalu drogue ji investir ko ci réew mi ba gagné.
Ab bandi jiituñu.
Ah mais ban way yooyu ñuy jiite.
Ah non, loolu doy na waar.
Góor jigéen yi, bu koo ci condamné 5 ans baa nga condamné ko 10 ans, dañuy xool góor jigéen bu des ci biti te kenn jàpp ko, ñu financé ko. Gis nga lii ñuy def nii danger la ci réewum Sénégal boo xam ne kenn xamul fan la jëm. Parce que man d'accord naa ñu kuñ condamné rek, yow loi bi da lay yóbbaale. Mais loi bi da lay yóbbaale, dama dem ne kuy wax ci penc mi, li ngay wax dalaa war a wóor.
Waaye yow doo ci d'accord dem.
Non, man ça veut dire que man Ousmane Sonko bii laa ko jox bii. Sama bakkan laa teg sama diggante ak Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko baaxul premier ministre nu muy baaxee ci réewum Sénégal.
Très bien.
Lépp lu waa Pastef mën a daj fa Ousmane Sonko ne ci biir. Man contre Ousmane Sonko pour du nekk candidat, parce que élection yi ñoom ñu ngi cité bañ joxee Diomaye bale gi 2 millions 400 mille voix la ñu am. Mais bi Sonko ñëwee jiite liste bi, 1 million 960, 1 million 900 mille voix la ñu am.
Non, électorat.
Cité 400 000 voix. Opposition bi am 1 million 650 mille voix.
Donc
ñu am différence électorale de 300 000.
Électorat bi kon mi ngi wàcc.
Ah, seen électorat wàcc. Léegi est-ce que 300 000 voix mën na la jox différence 95 députés? Kon jàpp naa ne Pastef xam nañ ne ñoom ñi ngi gën a cité te fii ñu toll nii.
Très bien.
Dañu gën a cité. Yow wax nga ko sànq nag, dafa taxañ coalition Diomaye Faye dugal ci pot, taxañ Pastef dugal ci pot, jël réew mi teg ko mu nekk ci biir kanamam. Parce que da ngeen wax ne 4 ans desul 4 ans de. Début 2029 la ñuy def élection présidentielle, janvier février la ñuy def élection. Mandat bi 2 ans moo ci des. 2 ans.
Déet waay.
Ñaari at a ci des. Ñaari at a ci des de, desul 5 ans. Début 2029 janvier.
Mais kon léegi ñu Kon léegi ñu tàmbali inauguration.
février. Janvier février lu ñu inauguré, li ñu inauguré bëgg dem gisoo.
Yow bilan wu 12 ans nga fi def rek. Li nga wax lépp bilan wu 12 ans.
Passerelle nga gis ñu di.
Bilan wu 12 ans nga fi def lépp. Balaa ngay yow tas coalition Diomaye, bàyyil def 12 ans.
Mais 12 ans yi, 12 ans yi, xam nga lu tax
Bilan wu 12 ans ay 1900 nangam ak 2 ans, 2 ans, 2 ans.
xam nga li ma lii Xam nga ñaata la ko Macky Sall defee? Xam nga ñaata la ko Macky Sall defee? Macky Sall mu ngi ko defee ci 16 000 milliards. Fii mu toll nguurug Diomaye Faye.
Mais si la yow defal bilan, ku la tere def bilan.
Waa déglu ma, xam nga ñun léegi Xam nga 12 ans, 12 ans lañ def loolu, mais ñun bu ñu koy def 16 000 milliards lañ ko defee.
Bilan wu 2 ans. Bilan wu 2 ans bi def nañ ko.
Waaw.
Ñoom ñu ngi fii, ñoom ci 2 ans. Ci 12 ans yi 16 000 milliards. Ñoom ñu ngi ci 2 ans, ñu ngi ci 15 800 milliards.
Allah.
Léegi ñu jegee Macky Sall te defoo fi rond point. Yow boo lebul woon, boo leboon 1000 milliards, dañ naan la defagul nga 2 ans, defoo ko fi dafa parce que li nga leb daal néew.
Très bien.
Mais yow yaa ngi ci 15 800 milliards, ab rond point defaroo ko ci dëkk bi. Yow dab nga Macky Sall te defoo dara.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye.
Passerelle.
Aliou.
Passerelle bi defaruñ ko de, passerelle bi.
Moom fi mu toll
Matière SA.
Matière SA moo ko defar ci responsable sociétal d'entreprise.
RSE.
Diomaye Faye ak Sonko, Diomaye tali bi jëm joge ñaaw sax mënu koo lijjanti ba jëm dëkkam.
Ma ne.
Waaw.
Yow Diomaye.
Aliou, Aliou, waaw. Aliou, s'il vous plaît, il faut que ñu avancer. Si la dinañ ñëwaat ci yow. Aliou, Aliou, Ci code électoral bi.
Non, li may bañ mooy loolu rek. Jël ay tali njaga ñaaw.
Aliou, waaw.
Ak ay yooyu saboté.
Yaa ñeen ñaar laa yemal. Li ngay dafa bëgg ragg Diomaye.
Saboté.
Dafa bëgg ragg Diomaye.
Waaw.
Yan ko Sonko.
Waaw kay, loolu nag si la loolu nag la Sénégalais yi du nangu aussi.
Sonko mooy Diomaye.
Mais loolu la war a def.
Aliou, s'il vous plaît, Aliou, Aliou, oui.
Def loolu la war a
Merci beaucoup Aliou, s'il vous plaît, waaw. Ci mbiru code électoral bi.
Code électoral, mais mbir mi du sori. Du sori parce que du yegg. Li tax du yegg nag mooy à la limite sax. Boo gisee Assemblée nationale gars yi bëgg teg loolu, c'est parce que dañu xam ne Assemblée nationale dañ koy dissoudre. Bu ñu ko dissoudre, ay élection dafa war a am te dafa am ñoo xam ne dañu war a bokk. Te situation actuelle bi def na ne du ñu bokk, mënuñu bokk. Donc il faut que ñu corriger ko. Moi je pense que ni réew ñi ñu war a jiite dañu war a ànd ak.